Man de nii laay jooy man Adama. Macky Sall daal moom laa bëgg, saa yu ñëwee ma ñëw, bu ñëwul ma toog. Mais nag du ma xas Diomaye, du ma xas Sonko. Ñii jamono ji awma lu may wax Ousmane Sonko ak Diomaye. Nan doxal laa leen di wax, ku nekkul ci yéen téegal leen ndeyam, point. Ku nekkul ci yoon téegal leen ndeyam. Awma lu ma leen di wax Sonko ak Diomaye. Waaw, léegi nag Yella Off gëmul tuunu ndeyam, xamul Farba Ngom de. Mën na am na xam na ñu jege Farba di ko dressé si suuf, di ko waxloo, loolu la quoi. Mais xamul Farba. Farba man mii la nekk sama xarit, man maay dégganteeg Farba, maay waxtaan ak moom. Samba doomam nekk sama xarit, may dégganteeg ñoom ñëpp ci famille bi, xam leen, maîtriser leen bu baax. Mais mbir bu amee te xamoo ni mu demee, yëgoo luñ ko téye, yëgoo lu mu def, xamoo dossier bi fu ma commencé, maanaam lépp looy wax te maîtriser wu ko, da ngaa war a noppi. Te man cas bi maîtriser wu ma ci dara, moo tax ma toog jàpp sama bopp. Mais bu maîtriser ko jotee ba ma am information yu leer yu clair, mën naa taxaw ma défendre Farba. Bu fekkee tamit Farba nekkul ci dëgg, lu mu nekk nekk sama xarit, sama xarit, ma ne ko Farba lii nga def nii du dëgg. Waaw, mais tant que xaw ma nu mu demee réellement, Adama day noppi. Waaw, damay tëj sama gimiñ, man noonu laay def. Léegi nag ma wax leen benn affaire. Ñii fi nekke noonu ci plateforme ba di wax lépp di tarala, ñooñu ñépp problème mu lii lan am. Waxuñu pour Farba de, dossier bi xamuñu ci dara. Boo leen tegaloon kaamil na leen mën ngaa waat ne Farba def wala deful, duñ ci teg seen loxo, xamuñu ci dara. Ñoom na lii di daw rek, lii la ñuy lijjanti ñoom. Lii plateforme bi ña fa yëg ñëpp nag laa wax, lii moo leen ñor, du Farba. Xamuñu ci li ñuy wax dara. Na ñëw, xam nga moom dama koy gis muy dugg ci yeneen live yi ñu koy invité. Tey mu am osé woo ma téléphone, mais ku ñemee osé woo Adama téléphone kay, amal osé ñëw fii ci live fam bi. Dem leen ne ko maa ngi taal live bala maa dugg ci sëy. Dem leen ne ko Adama mi ngi taal live fam te mi ngi xaar, moom laay xaar nii. Na ñëw, mi ngi nii di live. Wax leen ko ne ko Adama yow lay xaar.
Fromage La Vache qui rit fan lañ koy defaree?
Mi ngi nii.
Beurre fan lañ koy defaree?
Mi ngi nii di live, tafaat na Ousmane Sonko ne ko ne ñëw fii, na wàccee ñëpp ñëw fii, man ak moom ñu def discours. Léegi ma xar job ndeyam ba ngeen bëgg. Billaahi maa ko gën a bandi te lu ma wax duma ci jaaraat. Intellectuel bi muy woote moom ci laa koy woo doxaan ndeyam. Waaw waaw, wan ko ne ko li muy wax ci dossier Farba day dul, xamu ci dara.
Tey président Macky Sall defar loo xamante ni
Barke Serigne Babacar Sy, tey laa koy wan ne li muy wax ci Farba Ngom yépp xamu ci dara, day duul. Naa ko laaj fu Farba juddoo, ñan ñooy doomi Farba, te man xam naa leen, kan mooy yaayam, kan mooy papam, ñan la bokkal, lum liggéey fa mu dëkk, fan ak fan la jaar ak fan la mas a dem, yan vidéo nga am ci Farba Ngom yuy montré ne ko lii la liggéey, lii la def. Ngeen xam ne moom li wax yépp ay duul la ko jàppe, te man li ma leen di wax yépp maa ngi preuve yi te xam ko. Na ñëw fii, dama leen di wax rek ne leen xamul dara dara dara, day duul rek pour xaalis, xamul kuy Farba.
Président Macky Sall defar réew mi ba mu defar tabax BRT ak TER, ngeen koy taal di iñaane Sénégalais yi nga xamante ni soxla nañ ko.
Ñii moom danoo feebar, man ñii waxuma leen, moom na ñëw sama live bii rek.
Xaritoowuñu ak yéen. Boo leen amee seen idée, kaay leen. Soo leen amee loo leen mën a wax ci seen référentiel Sénégal 2050, kaay leen. Boo leen mënee wax seen projet foo leen jëmale réew mi, kaay leen. Mais yéeg fii di ñu jox ay leçon de morale, ay may leen ñu temps, bàyyi leen ko mu liggéey un mois, un an yàggul on est.
Nee leen ko bu ñëw fii rek. Ñooñu di man, ñooñu di wax noonu du ma wax ak ñoom, man wax dëgg Yàlla. Xaaral ma woo ko téléphone ndax dina jël. Jàmbaar Adama mi ngi lay woo, jàmbaar. Booy ñëwal sama live bi, waaye ñëwal sama live, maa ngi live, kaay ñëwal. Kat waaye kattal sa ndey ñëw ci sama live bi, maa ngi nii di live, yow lay xaar. Sa waay yow laay waa looy daw, loo may dawee débat nag gaayen, yow da ngay débat chaque jour, maa ngi lay xaar nii.
Da ngaa bëgg ma ñëw.
Non, non, kaay ñu débat man ak yow, kaay ñu débat man ak yow, kaay ñu débat. Non, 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 ñëwal yow ci sama live, da ngay taal sa live, ma taal sama bos. Xoolal na ku ne toog live am. Yow déglu ma, déglu ma, yow da ngay taal, ma taal. Ku ne day taal live am. Yow toogal sa live, def ma demande rek. Non, non, yow def ma demande rek.
Adamo, Adamo.
Dama ne déglu ma, wuy ma, yàlla affaire yi dafa am nu muy doxee. Non, déglu ma, daa am, déglu ma, daa am nu muy doxee. Ku ne waaw, may ma rek, may ma. Ku nekk day taal live am mu toog ci. Maanaam ku nekk, déglu ma rek, ku nekk day taal live am mu toog live am. Yow ni nga defoon Cheikh Ahmed Cissé, nga def sa live nga bës, da ngay ñëw.
Waa déglu ma, waa déglu ma, waa déglu ma rek, waa déglu ma rek, waa déglu ma, waa déglu
Waaw. Waaw, wax nga ba sa baat bi dee. Xanaa dañ la jox loo jëndee sax kii nu mu tuddati?
Ñu débat, soo bëggee ñu débat.
Waaw.
Waxal ñi la fay, nañ fay 500 millions.
Kan moo ma fay? Woo, déggal ma ne boo bëggee ñu débat, waxal ñii la fay, nan fay 500 millions. Ñan ñoo may fay? Waa kër Ousmane Sonko. Ñii danoo am jot bu ñu fayee kenn. Ñii tal liggéey Sénégal nga naan ñi la fay. Day daw de, xam na ma. Kii xam na ma, dof la. Waxal ñi la fay ñu fay 500 millions. Kii wérul, kii ab dof la. Non, ñi la fay ñu fay 500 millions kay. Waa kër Ousmane Sonko gi de tal leen lu dul fay Adamo. Mu naan da leen di laay fal di leen jàppale. Ah, yéen am ngeen jot boobu? Yéen tax ngeen ne yéen jàpp ngeen ne yéen damaa def sama live bii pour di leen défendre yéen ci Ousmane Sonko. Kii laa leen di wax doomu xaraam ji mu nekk. Fii aw ma ku may défendre man. Kii dafa dof, wérul. Ñi la fay nan fay 500 millions. Xaaral ma waat ko ne ko ñëwal ci débat bi. Man ci débat laa koy woo pour katt ndeyam. Sa waay, ñëwal ci débat bi booy, ci débat bi laa la soxlaa. Yàlla, ci débat bi laa la soxlaa quoi, mooy maanaam xoolal. Non, non, man ci débat bi laa la soxlaa, maanaam xam nga lu ma bëgg? Dama bëgg nga def ma invitation, loolu rek laa lay ñaan. Maanaam yow wuy ma, non, du am saaga, du am dara nag, bul jaaxle. Dama bëgg rek nga def ma invitation.
Man dama bëgg ah nga ñëw sama live ñëw.
Waaw. Non, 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 du loolu de. Non, ku nekk day toog ci live am. Maanaam yow nit ñi, yow maanaam déglu ma, sa plateforme ñi lay seetaan ñoom ñoo lay seetaan, ñoo fa ne. Man sama plateforme ñi may seetaan ñoo fa ne. Yow ku ne day taal live am, ñu defante invitation, ku ne toog sa live, loolu du problème. Ku ne day toog ci live am.
Man su ma la defee loolu damay wàccee sama invité te sama invité ñoo la gën.
Waaw.
Donc
Léegi nag sa invité yi nag ngay wàccee, ndax sa invité yi tamit amuñu njariñ. Wàccee leen ñoom ñëpp nga ñëw jàkkaarloog man.
Non, sama invité yi ñoo la
Non, amuñu njariñ ndax ay doomu xaraam lañ comme yow rek, amuñu njariñ. Léegi dag leen di wàccee nag, après nga ñëw fii ci sama live bi ñu waxtaan. Maa la ñaan loolu, ñëwal. Non, non, maa ngi nii toog di la xaar. Sa invité yooyu yëpp xam naa leen, déglul ma wax la. Sa invité yooyu, sa xoola, sa invité yooyu samay doom la nu, ñoom ñëpp xam naa leen. Saareta moomu ngay jël guddeeg bëccëg, maay baayam, papam la, sama xarit la, xam naa ko. Maay papam, sama doom la. Xam naa ñi ngay jël ñëpp, xam naa leen. Dama ne yow, yow laa soxla, yow laa bëgg nga wàccee, déglu ma. Yow laa bëgg a wàcc, yow laa bëgg nga wàccee ñi nekk ci sa invité yi, ñëw jàkkaarloog Adama, loolu kese jeex na. Bu dee da ngaa daw débat boobu nag, dawal. Man loolu laa la ñaan, amul saaga, amul dara. Maa ngi lay xaar. Waaw, c'est bon. Bu dee góor yàlla nga kay yor say xuur kay, da ngay ñëw. Bu ko defee ñu débat man ak yow. Ah waaye yow wàcceel invité yi ñëw, doonal góor yàlla. Temps bi ni xulloo yëpp mi ngi ak sama numéro. Yéen xam nga fan ngeen war a xam ne moom dafa foo. Bu daan live ci man danaan lu ngeen mën a seetaanee Adamo, xale kuy wax ak Adamo di ko woo, sama numéro da ko enregistré bind ci Adamo bu Waly. Saa yu ma soxlaa damay woo, saa yu ma bëggee vocal damay vocal. Kon ku foo, kan mooy nit ku foo? Te yéen da leen doon tere ngeen wax ak Adamo, da leen doon tere ngeen di seetaan Adamo, da leen doon tere maanaam affaire Adamo bu leen ci dugg. Sama numéro da koo enregistré moom Adamo bu Waly. Saa yu ma soxlaa daf may woo téléphone moom yàlla. Saa yu ma bëggee vocal damay vocal. Kii yéen xamu leen kii de, kii ni ma ko xamee xamee leen ko noonu. Léegi mi ngi ñëw wala day daw débat bi? Ah gars yi, xoolal leen ma ko ndax mi ngi ñëw wala day daw débat bi. Tapet nga rek, wuyul Adamo. Waaw, dem leen bind ko, dafa ragal, tapet la. Fi mu toll nii amatul jàmm de, amatul jàmm de. Dafa sëgg nii sànq ba tey live bi lay déglu, amul jàmm.
Du ma woon numéro bi nag.
Xoolal. Xoolal, amul jàmm de, amul jàmm. Mi ngi ci live bi rek. Yéen xam dem leen ne ko xoolal, demal wuy Adama tàppen nga.
Appel am boobu.
Saaga leen ndeyam rek, ngeen arsene ko ci saaga yi, dina ñëw.
J'ai compris pas mal de choses désormais. Gis nga, boo xoolee même numéro bi moo ma woo plusieurs fois en rouge.
Non, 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 na wane numéro bi, da ko enregistré, moo tax du ko wane. Ne ko wan ñu numéro bi, da ko enregistré, day bañ ngeen xam ne da ko enregistré. Xoolal Adama bu Waali mi ngi nii suuf, Adama bu Waali, xool leen Adama, loolu lay bañ mu feeñ. Xoolal li ma leen wax lay bañ mu feeñ, gis ngeen ko. Mi ngi na leen ko wanaat, gis ngeen ko suuf, Adama bu Waali dafa enregistré numéro bi, da leen koy bañ a wan tur bi ndax li ma wax. Xool leen, gis ngeen bu baax, seetaan ngeen ko, mi ngi nii, da ko enregistré. Adama bu Waali da koy bañ a wane, mi ngi nii, loolu lay bañ a wane, moo tax mu naan du ma leen wan numéro bi, dama koy nëbbu, sama tur moo ci nekk. Xamante nan bu baax.
Amuñu xaalis, mënuñu la jàppale.
Dama ne Xamante nan bu baax, man ak moom ak a ñoo xamante.
campagne mënoo leen lii.
Na leen wan numéro bi, na leen ko wan.
Yow na nii kërëb kërëb.
Maa ngi koy xaar, dem leen ngeen saaga ndeyam ci commentaire yi mu ñëw. Su ñëwee day daanu. Xoolal, traumatisé naa ko ba mu dindi photo bi. Gis ngeen Ousmane Sonko la tafoon, dindi na Ousmane Sonko. Kii maa baax ci moom, dindi na Ousmane Sonko. Fi mu toll mi ngi dul rek, débat ba yàqu na, yàq naa débat ba, débat ba katt naa ndeyam. Fi mu toll nii ñu ngi ci leneen. Waaw kay, dindi na photo Ousmane Sonko ba. Kii maa baax ci moom, na ñëw.
Tu es au pouvoir, tu as tous les pouvoirs, tu as l'argent, tu as tout ce qu'il faut, mais tu fais de l'achat.
Na ñëw fii rek, nee leen ko Adamo rek la ñuy topp, Adamo sël mu ñëw fii. Bu ñëwee naa ko dugal ci Farba Ngom ba mu tiit, day bàyyi àdduna, ndax man maa xam Farba aka maa ma xam Farba. Yéen doomam yépp samay xarit lan, ku jigéen kii, ku góor ki yépp, soxnaam yi ma xam leen, maîtriser ko, mu nekk sama xarit. Su ñëwee naa ko laaj ay question ba mu xam ne moom mii xamul Farba Ngom, xaalis moo tax mu koy défendre.
Di menacer, ça n'a même pas de logique.
Xamul Farba, na ñëw fii rek.
Pas les premiers pouvoirs en place. Il y a eu Senghor, il y a eu Diouf, il y a eu Abdoulaye Wade, il y a eu Macky Sall, il y a vous et il y aura d'autres derrière, Inch'Allah. Ok? Il y aura d'autres derrière, Inch'Allah. Te ñun, nous les pauvres, ñun pauvres yi.
Sa waay, bàyyil dul gi te ñëw fii, nekkal góor.
On va s'aider.
Kattal sa ndey, ñëw fii.
Entre pauvres lan lañ mën a def.
Jomay ak Ousmane Sonko dun sa morom, bàyyi leen foofu nga ñëw ci xale yu ndaw yi.
Yow moom laal nga lool ak loolu, bravo.
Waa, ñëwal fii.
Coup bi moom.
Kay, na ñëw fii, moo ko li ma laal, na ñëw fii rek moom.
War a delloo xaalis bi su ma ñëwulee sa laay. Je ne sais pas nag. Xaaral ma woon leen beneen.
Nee na day war, nee na damaa jël la xaalis ci waa góor gi. Mi ngi souffrir de fi mu toll nii, tëlatul Ousmane Sonko ak Diomaye sax. Gis ngeen ni ma aayee ci moom, ca la tafoon di débat, débat ba katt naa ndeyam naan Farba jëlul xaalis, ah jàmbaar ñëwal joxal jàmbaar, tëlatu ko. Dépression laa dóor ci bopp bi nii, ban laa ko dóor, tëlatul ñii ñëpp. Invité bi sax ñi ngi mel ne ko waaru ci kaw, nan wàcc rek benn yoon, ndax joxatu leen kàddu te waxatul. Invité bi danoo war a wàcc bu namee fulla, kii talatu leen, bopp bi jaxasoo na, mi ngi ci aadama fi mu toll nii.
Supprimé na ko, mais man enregistré naa ko.
Lu ma supprimé? Ñëwal.
Ko ma seet ko, dinaa ko tegaat tout à l'heure.
Aca.
Je vais prendre le temps de seet.
Loolu ah, yow kon amoo ajo, amoo preuve.
Dem nañ ba créer.
Mu ne daa am lan lu muy seet.
Genre spécialement carte invitation.
Ay, kii moo mën a dul waay.
Merci pour l'invitation, mais ñëw.
Xam nga bu ñëwee du fi dégg lu ko neex. Kii bu ñëwee ci débat bi daanu, bu ñëwee ci débat bi da ngeen ko bàyyi àdduna ak alaxira. Pour dama leen di wax ne leen kii xamul kuy Farba Ngom, dañ koy dereesee, maanaam ab kuti la bu ni sànni yàpp rek muy wax.
Dama leen signalé.
Bu ñëwee fii ngeen xam ne kii li muy wax gëmu ci dara.
Mi ngi nii, attends, j'ai pris le screenshot. Mi ngi nii, lii de lañ fi def, mais c'est pas grave, loolu yàqul.
Wax na ba baat bi dee fi mu toll nii, xanaa mante sax jëndaluñ ko ko. Ñëwal ci live bi.
Lu tax déployer autant de moyens, autant de moyens pour que nit benn nit rek noppi? Lu tax?
Man invité bi ñoo ñàkk fayda. Xam nga tax ñàkk fayda?
C'est ça.
Parce que kii talatu leen.
Dictature la.
Waxatul jàmbaar jëlal parole, jàmbaar waxal.
Mi ngi ci man fi mu toll, dama ko traumatisé te damay bàyyi nag ba mu duggaat ci Ousmane Sonko nii, ma woowaat ko téléphone, mu amaat beneen dépression.
En plus, waa ji lu mu wax, mu ne yow, ñun ñoo ngi def en sorte képp ku Leen jàppale, ay sàcc lañ, am nañ ci ay preuve, mais pourtant Loolu rek la ñuy wër.
Buy commencé waat ma koy woo. Xaaral ma woowaat ko. Xaaral ma woowaat ko.
Publier preuve.
Xaaral ma woowaat ko rek, déglu leen. Mais jàmbaar, yow da ngay daw débat bi wala?
Man live ma, live ma.
Non, mais dama bëgg a xam lan ngay dawee débat bi quoi. Man loolu sama problème, maanaam débat bu may débat ak yow, lan nga ciy daw? Waaw, looy ragal? Noppi rek, léegi mu jaxasoo waat.
Waaw, ma duul duul duul. Merci. Je disais
Ay général Moussa Fall la, ah, waroo wax si Sonko, waroo def lii, waroo def lii, waroo def, mais sa waay, yéen, tout ça là, pourquoi? Lii yëpp, c'est pourquoi?
Xaaral ma waat ko, xaaral rek.
Population Sénégal nag.
Du jeexaat, du fii de. Mais jàmbaar.
Mun nañ récupérer comme ni kii ni koy waxee, panique générale moo fa am. Dëgg dëgg, je sais pas, peut-être que ñenn ñi dégguñu ko te numéro yi day woote nii partout, hein. Les appels, ça cesse pas, ça cesse pas. Tous les 2 minutes appel, tous les 2 minutes appel. Xool leen, ma déglu loo leen benn affaire vite fait.
Kii de, lii dernier appel bu may waxtaan la.
Kuy waxtaanal mu ne man de invité yi laa yërëm man.
Voilà.
Jàmbaar, dem leen bindal ko Adama rek, kattal sa ndey wuy Adama. Yéen saaga leen data ndeyam ba mu traumatisé, saaga leen ndeyam rek.
C'est à cause du Bluetooth.
Xaaral ma woo ko, xaaral ma woo ko fi muy tegee ay vocal nii. Xaaral ma tas ndey vocal yi. Xaaral ma woo ko muy teg ay vocal.
De quelle armée?
Armée sénégalaise.
Armée sénégalaise. Comment ça se fait qu'un général de l'armée sénégalaise m'appelle pour me dire que je dois arrêter de faire des lives sur Ousmane Sonko?
Day duul rek.
Sonko, c'est pas le président
Fi mu toll nii, xoolal, xoolal, day créer ay audio ñëw di teg naan dafa am ku koy wax ci Ousmane Sonko ak Diomaye. Day duul rek. Xool, day woo nit, nit kum xam ne ko bu ma la woowee lii nga war a wax ak lii. Su ko defee da koy enregistré, denc ko, mu mel ne day wax ak maanaam ku bokk kuy wax ci Ousmane Sonko lu ñaaw. Après bu ñëwee teg ko naan gouvernement bi lii leen wax, gaa yaa ngi bind, ñi ngi def lii. Noonu lay defee, day duul rek. Lu mu wax day fen. Dégg nga yi, xoolal, yëpp moo koy def, moo koy créer, yëpp moo koy créer. Xool audio bi sax, xoolal lii sax, lii sax dafa guddul, lu gàtt la.
Si doomu sénégalais yi, si dictature leen jëm, si dictature leen jëm.
Tëlatul invité yi de.
Dictature bii nii War na doon benn dictature.
Tëlatul invité yi. Sànq avant ma koy jël, invité yi la taloon, ci invité yi la nekkoon naan ko jàmbaar ñëwal, ñu ngi lay déglu.
Madame Adji.
Ñëwal jàmbaar, fi mu toll nii léegi ñëwaat na ci ay invité yi.
Adji Penda.
Invité yi danoo sonn nag.
Madame Adji Penda.
Voilà, merci beaucoup, merci beaucoup. Donc, je pensais que ni kii bi ibbeeku na.
Madame Adji Penda.
Maa ngi nuyu waa panel bi yëpp, Yella, maa ngi lay nuyu. Donc di wax ni débat bi am na solo. Mais juste de Yella, dama amoon peut-être cri de cœur.
Xaaral
Peut-être du ma yàgg sax, mais cri de cœur laa amoon.
Xaaral moo waat ko mu naan madame Adji Penda.
Comme yow suñu borom def na ni porteur de voix nga. Ma bëggoon aussi nga bàyyi si xel de temps en temps booy laaj di ko ci boole.
Kii kay
Parce que nag dëkk bii ñu nekk nii, képp ku noppi ci
Ba tun gi oval diloog jaaba sira moo xamoon ngeen seen diggante. Dugal na ko. Moom laa njëkk a toj cott ndeyam, góor jigéen boobu. Xaaral ma waat ko muy coupé, mooy coupé nii. Kattal sa ndey ngay coupé, kattal sa ndey jël. Ñëwal sama débat bi. Diloo kay nee ko mu ñëw, ñoom ñëpp kenn ñëwuma ci. Diloo fii laa ko téye toj cott ndeyam. Man rek la ragal ñii, man kese man lan def may nit. Dañuy reewantalu rek parce que faaw nga mën a defanteeg ñoom. Yow kaay sama live bi.
Doom jàmbur mu def live.
Yow kattal sa ndey ñëw sama live bi, dama laa soxla. Kaay, kaay, kaay sama live, kaay, kaay sama live bi. Diloo wuy ma, diloo góor jigéen boobu nga jël nag, ne ko mu ñëwaale moom it. Yéen ñaar ñëpp laa soxla, yéen ñaar ci man kese, benn par benn. Kaay leen, kaay leen sama live. Góor jigéen boobu jaaba si laa doon katt, ne ko mu ñëwaale, wax ko ko yàlla.
Jigéenu wéeru.
Mais yow lu tax ngay saaga?
Sa waay, dama bëgg nga Dawdo, dama bëgg yow nga ñëw sama live bi, yow ak diloo, ma won leen du ngeen ay góor jigéen.
Mais Ziro la la
Diloo laa, diloo ci boppam, diloo moomu di seetaan, moom it góor jigéen la. Jaaba sira moo ko doon katt di ko juutal. Waaw kay, ñoom moom góor jigéen la, moom cooy lay yëngu. Léegi yéen ñaar laa bëgg ci sama live bi nag, doxaan seen ndey. Yéen ñaar ñëpp am lu ma leen laaj, du am saaga nag, waxtaan ak yéen. Ñëw leen ci tem, kaay leen.
Ma expliqué la nu muy demee.
Kaay, waaw.
Damaa bëgg d'abord nga dem raxas sa bakkan bi. Adamo, bàyyil ñandaxu.
Waaw, yow nag ña ngay, waaw, boo ñëwee nag, xam nga fu ma koy raxase? Sa biir data ndey laay dugg jël sampo. Kaay déglu ma, sa biir data yaay laa bëgg a dugg jël sampo raxas fa bakkan yi. Ñëwal nag yow. Noppi rek, mi ngi daw, day daw débat bi. Yow kay bokkoog man rek. Yéen kii dootu leen talati. Yéen may leen ma ko rek, may leen ma ko rek, may leen ma kii rek yéen. Yàlla off, yéen la yeb de, man jëbuma di ak moom a xam.
Tol la ko ndax tellement que dañu sonn. Bourse familiale boobu daan dimbale ay père de famille, daan dimbale ay.
Nee leen ko bu ñëw fii, na bàyyi ji, na bàyyi père de famille ak bourse yi ñu taxu, sinon dañuy jàll ci leneen. Na ñëw fii, na ñëw ci sama live bi. Xoolal diloo nag, diloo amul kàddu de. Moom bu waxee lu ci ëpp ci man lay wax. Moom xamul ci politique dara, moom wérul. Moom France la nekk di taxawàllu, nit ñi di liggéey, mu topp góor jigéen yi. Fi mu toll dañ koo katt ba yaxu but bi damm. Diloo bi ñoom jaaba siraa ko doon katt. Fi mu toll nii moom telul invité yi de, laay fam la teg nii di déglu invité bi, telul leen de. Gisu leen ko buy sëgg, bi ngi ci téléphone bi, day seetaan di déglu, tëj bi korom. Ñii ci kaw ñëpp talu leen, gisoo leen ko nii, telul ñi bi invité, xel bi yëpp a ngi fii.
Sénégal actuellement, kenn képp ku toog te waxoo complice nga ci li xew ci réew mi. Nit ñi sonn nañ, nit ñi sonn nañ, surtout ñu nekk village. Man bëri naa ci ñu ma gis ñoo xam ne dañoo nekkoon Dakar di liggéey, ñoom ñëpp dañoo obligé ñibbi toog ci seen wetu ndey wala seen wetu baay, dellu di wuti jànq ci kër yi.
Xaar ma waat ko muy def ak watam bii mu mel ne fu ay jaan dëkk. Non boy, kii moo ñaaw te man nag dama ko yërëm quoi. Dafa wax yuuxu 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 ba baat bi dee, te tàngal mant sax mënu ko génnee pour lekk ko. Kii dama ko yërëm, léegi mu dee.
Ñëpp dañ lay suivre, donc comme porteur de voix nga, del dugal yooyu noonu ci dimbale.
Maa koy woowaat nii, xool ko, xool ko, xool. Jàmbaar, wuyul jàmbaar. Ku benn ku xaaral ma waat ko. Ah rek nga xam ne Ousmane Sonko di nga ko bàyyi de. Jàmbaar.
Parce que aussi message bi nga jàllale nii dafa am solo trop. Xaaral ñu yokk la 5 minutes.
Déglu leen rek. Ñaari téléphone la yor, boo ko yor. Damaa bëgg, non, dama bëgg xel mi jaxasoo quoi. Fi mu toll nii talatul débat bi, mi ngi ci téléphone bi. Talatul débat bi quoi. Ay information la doon xool sànq, mais da koo réer. Maanaam yorul dara, naan damay seet, am na lu ma enregistré woon moom yàgg, man dinaa ko xool quoi. Dafa mel ni dafa supprimé wu. Nii nga koy def. Yow noppi rek. Fi mu toll nii.
Lan lañ leen wax? Ndax dañ leen wax ndax dañ leen woowaat wala dañ leen wax rek pour ngeen dem toog?
Non, man, voilà, man bokkuma FERA, mais
Xool ni muy def kanam gi, mi ngi mel ne ku macc Dakar de.
Leen maanaam dañu commencé liggéey de mars, avril ba décembre, ñu daal di leen fay 3 mois, xaw ma 2 mois, daan na leen arrêté nañ FERA. Loolu lañ leen wax.
Good luck.
Arrêté nañ, maanaam FERA amatul.
Jàmbaar.
Loolu lañ leen wax, te pourtant moment bi ñu naan
Xaar moo waat ko, waaye jàmbaar mi wërta noppalu quoi. Kii dafa doxat dayam. Ma ne ko jàmbaar mi wërta noppalu. Mais jàmbaar, jàmbaar.
Waaw, man dama bëgg nga.
Ah jàmbaar, mais jàmbaar, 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 man li ma bëgg rek
lenn la, dafa simple. Loolu yow yaa koy daw. Non, li ma bëgg, déglu ma jàmbaar, li ma bëgg dafa yomb. Mooy lan? Nga wàccee invité yi, ñëw ñu jàkkaarloo man ak yow, nga wax jox ma ma wax, jeex na, point. Loolu kese kese.
Ma ne la soo bëggee ñëw.
Non, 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 jàmbaar, wuy ma, fii ku nekk day toog ci live fa. Man 7000, déglu ma, man 7000 ñoo may seetaan.
Yow am na ay nit yu lay seetaan parce que maa leen wax ñu ñëw foofu woo la. Moo tax sa nit yi yokk, gisoo ñu yokk parce que man la maa leen fa wax ñu ñëw fa. Léegi da ngay coupé ñooñu, nga wàccee leen, nga ñëw ñu débat man ak yow. Non, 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 maa leen fa yónnee, moo tax ñuy yokku. Non, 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 moo tax ñuy yokku. Yow kenn du la seetaan léegi. Non, non, yow kenn du la seetaan jàmbaar. Léegi jàmbaar, wàcceel góor jigéen yi. Noppee du ma ko bàyyi de. Déglu leen rek, déglu leen ko man rek.
Léegi booy wasin, boo ñëwee da ngay dugal xaalis ba pare, ñuy doog a laal sa malade. Bu fekkee césarienne la, daawoo fay, léegi da ngay fay. De 0 à 5 ans da ngay ñëw fay. Social bi ñu daan def boo ñëwee.
Mais commentaire yi xanaa da ko tëj, daa tëj commentaire yi xanaa.
Même boo amul doole da ngay fay, sinon malade.
Ah yow Ma ne xanaa daa tëj commentaire yi.
Président Macky Sall, boo ñëwee dañ koy faj parce que dañuy xam ne lii cas social la, dañ koy faj. Léegi nag amatul. Donc comme nag fii porteur de voix la, man chaque jour
Fi mu toll nii xoolal débat bi bëggatu ci dara, xel may jaxasoo, dafa traumatisé fi mu toll nii.
Soutien, parce que dafa metti àll bi. Man ci ville laa nekk, mais ñi nekk ci village yi sonn nañu.
Non, mais man nag wuy ma, xam kan laa bëgg mu jox ko kàddu parole. Diloo laa bëgg mu jox. Diloo amul xam-xam ci li muy wax. Moom Adama rek ko ñor. Moom góor jigéen la, moom wérul.
Weer bu deewee am na bourse familiale bu koy xaar. Bu koor daan jub si, président Macky Sall da leen daan dugal 80 000, 80 000.
Gat ko gis.
Bu weer deewee am na loo xam ne dinañ ko Amatuñ ko fi ne, amatuñu ko.
Karina, welcome. Gars yi, ma woowaat jàmbaar wala?
Kuy sonn coupure courant bi nag kenn waxaat.
Jàmbaar, ma woowaat ko.
Pare facture yu cher, ndox yokk, ceeb yokk.
Ma ne ko ñu woowaat jàmbaar.
Président Macky Sall bàyyi woon ba muy jar 18 000, mu ngi ci 22 500, presque yokk nañ ko 5000 francs wala.
Xaaral ma woowaat jàmbaar.
Serigne Touba complice nga dëkk.
Mais jàmbaar moom fu mu dem? Xanaa daa génn. Lu ko jàmbaar moom xanaa daa génn. Jàmbaar.
Da ngay ñëw sama live, bu ñëw ci bu la neexee.
Waa non, mais jàmbaar.
Sama live lay xewee.
Non, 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 mais jàmbaar yow muy ma jàmbaar nag, yow da nga xamul wax quoi. Maanaam fii ku nekk day taal sa live invité yi. Maanaam yow sa live fu bopp nga xam ne heure boo bëggee génn, heure boo bëggee génn, xool, non, non, heure boo bëggee génn maa la pour visibilité. Yow bu doon loolu day am, yow yaay fay ñëw. Léegi nag comme que loolu mënut a am, taalal ma taal, garaawul. Taalal sa live, ma taal sama bos, nga invité ma.
Sama waay, yow yaa ma soxla.
Yow yónnee ma invitation rek, jàmbaar, jàmbaar.
Passé 2024, ci en conseil des ministres la Diomaye fal. Depuis le 10 juin en conseil.
Non, non, live fam baaxul. Xam nga tax live fam baaxul?
Déglul ma wax leen, bu la nit wooyee laay fam bul dem, da ngay débat ak moom ba gañe ko ci débat mu wàccee la ne la doo fi waxee. Yéen ñëpp noonu la leen di def, yéen waa kër Ousmane Sonko yi bàyyi waa kër Macky Sall yi. Léegi bu fekkee da ngeen di débat yi ñaar, bu sonnee mooy wàcc, mais ku ne dina xam ne kenn wàccee wu ko, moo daw débat bi. Léegi laay fam baaxul, moom na ñëw fii, xam na li muy daw, comprendre ngeen? Laay fam moom mën na la wàccee sa kaw live, ku nekk taal sa live, moom mooy daw, mais yow doo wàccee kenn, xanaa mu daw, comprendre nga? Kaw live fam du la may nga développé, day tëj sa micro, wàccee la, wax lu ko neex, comprendre nga? Loolu du ma ko nangu. Nataal live fam ñëw fii, ngeen xam ne kii ab dulkat la. Waaw, moom bu bëggee ñëw xam na ni muy ñëwee fii, xam na ko de. Xaaral ma waat ko jàmbaar. Waaw, ana jàmbaar moom? Wala ko jàmbaar moom gisatuma ko sax. Jàmbaar, allo jàmbaar. Jàmbaar, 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 kii ñi coupé ñi, jàmbaar coupé ñi, wàccel diloo, góor jigéen la, wàccee ko.
Sénégalais loo ma jaaxal.
Nga ne?
Wàccel ji diloo, góor jigéen la moom, góor jigéen la, wàccee ko. Après xoolal nga wàccee waale sa dunq yooyu, après ñëw fi ci jàkkaarloo man ak yow débat, nga xam ne boo dawee débat bi nag Sénégalais yi xam ne yaa daw débat bi. Ñëwal fii.
Sénégalais yan?
Sénégalais yi may seetaan yépp.
Sa dof yooyu noonu lay topp.
Non, yow yaa yor ay dof fii, ay nit a fi nekk. Wàccel diloo jàmbaar, wàccel góor jigéen boobu, wàccee ñooñu jàmbaar, jàmbaar nekkal góor waaye jàmbaar. Tëjaat na commentaire yi de.
Pour man politique jàng moo France, man arabe laa jàng al alquran li la fuuli qabla an
Non mais jàmbaar tey sonn na rek, ma bàyyi ko te ma ko bàyyi ñu jàll ci leneen. Jàmbaar bi ñemewul, tey sonn na de. Ma ne ko tey sonn na nag, tey moom ah.
Bu fekkee réewum Alaaji Malik, Umar Fuutiwu Taal, Imaam Limaamu Laay, Baay Ñas, bu fekkee ab góor bu bàyyi li Yàlla wax ci alquran laa taqribu zina, bu fekkee góor boobu moo bàyyi ñaari jabaram yu ko lew.
Ma ne ko jàmbaar tey sonn na. Yow kattal sa ndey gara laa taqara buusi naa, dangaa xam lu Yàlla wax ci alxuraan. Yow tojal sa cott ndey saw pula. Alxuraan boo ko jàngoon di nga dugg ci laay fu doomu xaram ji te xam Yàlla li mu wax ci kuy taf nit koo xamante si nii. Yow dangaa xam fu abba sa féete nga naan li Yàlla wax. Saar bi noonu la ko Yàlla binde, bu la Yàlla ñëwee sa xuur yi lay njëkk a lakk, doog a jublu ci sa koy bi, doomu xaram ji nga naan.
Ana yow, ana man bañ la fay ji.
Yow yaa mën a duul waay.
Léegi ñu Taxaw Sénégal.
Saw pula doomu xaram ji.
Sénégal Baye mu Ñas boobu ñu taxaw di naan booy bu set yéen xamagoo leen sax. Sénégal nag tey ma wax leen ñaar dañoo am bu baax, dañoo fekk góor bu baax muy Macky Sall ku taxañal yaayam.
Xaar ma waat jàmbaar. Doo jàmbaar kay léegi moom gaayen. Jàmbaar, jëlal appel bi, yaa ngi seetaan live bi, gis naa la, jëlal appel bi ma wax la benn baat. Yaa ngi seetaan live bi jàmbaar, jëlal appel bi, bu ragal loolu.
Boy.
Waaw jàmbaar. Jàmbaar.
Boy, soo bàyyi.
Non mais jàmbaar, déglu ma, non jàmbaar, jàmbaar wuyu ma jàmbaar.
Fi nekk dañoo am importance.
Jàmbaar, ñi fi data ndeyu diloo góor jigéen la, mi ngi may dégg, diloo góor jigéen la, mi ngi may dégg nii, góor jigéen la, dañ koy katt di ko juutal, góor jigéen yee koy katt. Ñi nekk Sweden, nekk Suisse, góor jigéen yi nekk Amérique ñooy ŋaayi tun gi di ci dugal ay ñam bi. Diloo moom xam na ma waaw.
May daanele mooy ñoom dañoo toroxal jigéen, ndax bépp góor jigéen mooy sa yaay, góor bu fi góor jigéen mooy sa yaay. Ñoom ñëpp ñu ànd weddi Adji Sarr, gëmloo Ousmane Sonko. Man de dinaa fonk jigéen ñetti yoon door cee teg góor, mais bu
Jàmbaar dañ ko bàyyi waay, jàmbaar ñemewul débat.
Fi mu toll nii nag, jàmbaar wuy ma, gars yi doy na, nan jàll ci leneen. Ndax xam nga lu tax jàmbaar mi ñemewu ma ba pare? Jàmbaar tey liñ ko teg nii rek dafa doy. Dépression la amee fi mu toll nii. Suñ live bi la tal te latul live am de, gisatu leen ko sax ci kanam. Gis ngeen ko, Ousmane Sonko ngeen fay gis ñiy waxtaan ni li ñuy waxtaan sax ñoratu ko. Bopp bi dem na fi mu toll nii, dépression la amee. Débat bi fi da leen a taal rek, bàyyi leen ñuy wax, mi ngi ci leneen, xel mee jaxasoo. Nan ko baal, jégal ko ba mu bëgg a débat. Heure bu bëggee débat nag ñii fi mi ngi doog a ñëwaat. Xool, gis nga ko, live bi lay déglu. Su ma waxee rek mu ñëwaat. Xool live bi, xool, dafa tëj li nga xamul nag, dafa tëj ñii di leen déglu, dafa tëj. Xoolal, dafa tëj, day tëj micro bi di déglu ñii.
Waaw, non, non, jigéen ñi ñoom ñooy priorité fii.
Man damay ñëw xëdd sax, donc parce que dama yor ay élèves.
Jigéen ñi ñoom ñooy priorité, waaw. Tata Zena.
Waaw kay, ñii ngi xëdd. Xanaa bu ñëpp xëdd jee moom din.
Merci yow kii.
Eh, mais attendez, il y avait Djilo avant, non, Tata Zena?
Gilo, Gilo.
Diloo de waxul, ci Aadama rek lay wax. Diloo moom xamul àdduna.
Ici donc di wax
Waaw Jilo, may mayel sunu tata rek après yow.
Waa, bàyyi ko rek, bu dul loolu damay déconner fii de. Xoolal, di wax ni merci beaucoup pour histoire kii yu lat bi nga doon wax, di kontaan trop.
Yàlla of sax dafa sonn. Xool kook tuñam yi muy mel ne maccikatu koy. Man ba la maa gëm ne yàllaa mi di góor jigéen booy, parce que tuñ yi dafa nuroo kuy macc ay koy de.
Yónnee message na ma dégguñu dara.
Si, si, ñu ngi lay dégg, ñu ngi lay dégg.
Ñi ci suuf waa.
Yàllaa yaa ngi may seetaan.
Dëgg Yàlla, liggéey bi am na solo.
Wàcceel ñii laa la wax nga ñëw ci débat bi. Yaa ngi may dégg, dégg nga li may wax. Wàcceel góor jigéen bii nga wàccee ñi ñëw fii ci débat bi.
Mel nii di gën a jàppale, di wax ne Adja, maa ngi dégg li ngay wax, vraiment on compatit ak yow.
Data ndeyu Adja, yow sam sàmm sa kàddu, sa kàddu ndey, tojal sa cot ndey fële.
Mooy liggéey bi ñu waroon liggéey, liggéey ñu ko si. Mais tamit dama ne xëy na lii moo gënoon ci ñun, nañ ko accepter, di ñaan Yàlla.
Sàmm sa kàddu, yow ban liggéey nga liggéey Sénégal? Yow da ngaa am njariñ di wër ñu lay katt, nga am jëkkër naan sàmm sa kàddu.
Vraiment ku ne
Sàmmal sa lëf li bala ngaa sàmm say kàddu. Xaaral ma toogee ne branché wu waay mën a jàkkaarloog ñii ñii moom.
Touché, xam nga, gis fi tey ji ñu bëri di jaar fi di wax, mu metti lool nag ci ñun ñëpp nag, muy yaay, muy Sénégal.
War a sàmm sa data bi ñu lay katt nga naan sàmm sa kàddu.
Ni metti.
Xanaa bala ngaa sàmm kàddu sàmm data.
Loolu jullit pour bañ a wax ne loolu metti na la.
Bu ma la fekkee foofu téegal sa ndey de.
Ñu gën a fagaruwaat, ñu gën a dem liggéey jiwaat, parce que ñii jaaxaan jëlewu leen fi. Bu dee yaakaar nañ ni saagante jëlewu leen fi, bu dee xastante taxul mu jóge fi, liggéey terrain mooy tax mu jëlee ko fi. Te yella, concentre-toi ce que tu fais, parce que c'est plus important.
Kii de li muy def amul importance.
Déstabilisation.
Baa mi ngi chargé sama téléphone bi. Waaw, mi ngi chargé, waaw. Xaaral ma woowaat jàmbaar. Waaw, Papis Kara, maa ngi live, may ma tuuti. Jàmbaar laay woo. Gars yi, damay chargé téléphone bi nag, tu leer noonu. Waa nii baax na. Ma ne ko jàmbaar laay woo. Jàmbaar man dina jël sama temps bi tey rek, te maa ngi war a dugg ci sëy na gaaw ñëw ci kii bi jëlagul de. Yow sàmm sa kàddu, kattal sa ndey coupé nga dem sàmm sa lëf lii. Am nga jëkkër, buñ gisee di la juutal di la katt rek nga naan da ngay sàmm sa kàddu. Sàmmal sa data bi, lëf moo gën a am importance kàddu. Premièrement data, bu paree kàddu yi. Wàccal nga jox góor jigéen bi diloo mu jël, ndax ngeen wàcc yàllaa of ñëw fii ma tegal ndeyam gaa yi coupé. Waaw, ba nga waree nekk suuf dafa yàgg, dama raxas sa lëf li, sàmm sa lëf.
Aji, dama lay jox, dama lay wax ne la ñi nga xamante ni ñoom ñooy liggéey FERA, mooy sa tonton ak sa sëriñ boobu, su fekkente ne kenn ci ñoom suba mun nga ko andi fii ci live bi, nga andi ko comme ça moom comme ñoom ñoo fay liggéey, bu ñu yeggee ñu ñëw def seen témoignage. Dilo, xaaral ñu jox la 5 minutes gaaw, après ñu dellu ci Mister.
Merci, merci beaucoup Yàlla, merci beaucoup, merci. War nga maa paas nag Adama ci téléphone bi ma téegal ndeyam bàyyi ma ci saaga yi.
Non, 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 bul saaga.
Lu ma leen waxoon, Nee naa leen amul développement.
bul saaga.
Non, baal ma, baal ma.
Lu ma leen waxoon léegi, ab góor jigéen la, amul tem.
Merci quoi. Xam nga sànq dama dégg mu ne moom musul maanaam musul wax Ousmane Sonko, maanaam Musul tax Ousmane Sonko di ko wax lu bon, musul tax Ousmane Sonko di ko saaga.
Musuma saaga yaayam laa wax ak papaam.
Dama ko bëgg a xamal ne ko vidéo yooyu noonu
Te Ousmane Sonko sax musuma ko wax lu bon.
Yëpp yëpp laa amee vidéo yi mu doon saaga Ousmane Sonko, yi mu ko doon wax yu ñaaw.
Waaw, na teg, tegal.
Sama beneen téléphone bi.
Tegal.
Barke Seydina Muhammad.
Tegal.
Parce que dama ko déglu ci beneen live, musul ñu wax Ousmane Sonko di ko wax lu bon.
Waxoon naa leen Dilo ci man lay wax.
Ousmane Sonko di ko saaga affaire yooyu. Dama ko bëgg a xamal ne ko vidéo yooyu noonu, man quand même, man vidéo yi.
Na posté waat vidéo yi mu daw.
Allo, yéen a may dégg?
Man lépp lu ma xam naa ko te dama koy assumer.
Waaw, ñu ngi lay dégg, ñu ngi lay dégg.
Voilà, léegi nag dama ko bëgg a wax.
Amul argument kii, waxoon naa leen ko, amul argument.
Avant, maanaam avant Diomaye di Yooyu noonu, vidéo yi mu doon saaga Ousmane Sonko yëpp mënul teg, maanaam mënul nax Sénégalais affaire yooyu sama quoi.
Amul argument.
Vidéo yëpp maa ngi moom sama téléphone bi, te vidéo yi dinaa ko collé ko ak moom fi mu doon waxee ak ci Ousmane Sonko bi yëpp, di ko saaga yëpp. Vidéo
Bu ko kolee dégg, xoolal, bu ko kolee dugal.
Beneen bi mooy man du ma fi
Te xoolal ci vidéo yi ngeen di dem ne ko sa data ndey, lii lépp dégg nañ ko.
Adamo dafa nekk.
Te du saaga de. Kaay ma wax la, kaay ma wax leen nag benn affaire, ngeen bàyyi ko xel de. Kenn ci patriote yi, kum mën a doon ak kum mën a doon, muy Dilo muy kenn, barke Serigne Babacar Sy, kenn du génnee vidéo bu ma tegee Ousmane Sonko di saaga yaayam, naan ko nangam taanal sa ndey moom Ousmane Sonko, du ngeen ko am. Ah, ku ko génnee am nga 500 000. Ñoom ñëpp patriote yi nekk fii, man du ma saaga Ousmane Sonko, dama koy xas. Wax naa ko fi nag, yaa def lii Adji Sarr, yaa def nangam, mais du ma saaga ndeyam. Man yaayam bokkul ci politique bi. Ñoom ñooy saaga yaayu Ousmane Sonko, Khady Ngom di ko taf, ñoom Kaliphone Sall. Man du ma taf yaayam, du ma ko saaga yaay. Mosu leen a dégg. Te man Macky Sall saaga naa ko, Macky Sall saaga naa ko, saaga ministre yi ci plein live, mosuma kaa def Ousmane Sonko. Xoolal, benn patriote nag du ko génnee, waxuma Dilo de, benn patriote du dégg ma ne man maa wax man nangam taanu ndeyu Ousmane Sonko. Barki Serigne Babacar Sy, man sama bopp bi lu ma ci wax Ousmane Sonko xam naa ko. Man laa wax, lu ma wax xam naa ko. Waaw, man du ma saaga Ousmane Sonko. Xaaral ma waat ko. Xaaral ma waat ko ndax mu paas ma Dilo.
Ci bopp nit ñi en fait dafa feebar, wéru.
Gisoo ñii ni ma leen xamee.
Yàlla, man benn affaire laa lay wax.
Sànq débat bi ba muy commencé, lu ma leen waxoon, nee naa leen xamul politique. Kàddu yi muy wax nii ci Adama lay wax. Waxuma leen ko fii sama live bi sànq, waxuma leen ne Dilo ci man lay wax, amul kàddu, xamul dara ci politique. Nee na man la soxla kay, dig ma jël. Yàlla yaa ngi may seetaan, jël ma. Dilo nee na man la soxla te maa ngi lay woo téléphone, doo ma jël. Jàmbaar, jëlal téléphone bi, yaa ngi may seetaan. Dilo nee na man la soxla. Jàmbaar, wuyul téléphone bi waaye comme que Dilo man la soxla. Waaw, man la jëlal. Gis ngeen Adama bu Waali da ko enregistré. Gis ngeen, gis ngeen li ma leen waxoon léegi. Adama bu Waali dafa yor sama ni ma dégganteeg man. Kii dafa foo. Ah, lu mu wax noonu, Dilo def ne noonu.
Parce que boo fa demee déjà da lay ñàkkal fayda, xam nga, da lay woye di loo.
Da lay ñàkkal fayda, da lay waye di loo.
Xam nga say nit dina ñëw ni la wala.
Ah.
Voilà, Adamo lii.
Xam na ma, moo tax xam na ma. Benn jour xaw ma kan moo xaw, benn jour xaw ma kan moo ko. Non, du dem de, du dem, day taal laay fam.
Bu ko may quoi.
Xam nan ma de ñii.
Bàyyi ko muy wax wax wax.
Aka ñoo ma xam.
Moom day wax te du am benn argument.
Argument kay yéen a ko moomu. Ay argument kay xam nga ne ñoo ko amul. Mooy ñii live di défendre nit te xamoo ci loo koy défendre. Man bu ma demee bay défendre Farba, damay xam Farba lan la def, lan moo tax ñu téye Farba, lan moo tax ñu mandaale ko, defeere ko. Lii may défendre Farba, ndax wóor na, ndax am naa lu ma ci leer? Est-ce que man mii xam naa ne kii may défendre moo nekk ci dëgg wala nekku ci dëgg? Yéen a amul argument. Ki ngeen di défendre xamul leen ko dara, maa leen ko gën a jege ne tekk noppi, parce que man awma lu leer, xaw ma ci dara, xaw ma ndax moo def wala deful, xaw ma nu problème bi demee. Kon damay noppi ba xam, su ma xamee lu wóor rek wax. Yéen a amul argument parce que lii ngeen di jaamu amoo leen argument. Yéen nit boo koy défendre da ngay xam ci lan.
Ci lan ngay défendre Farba? Ci lan? Ci lan? Da nga koo xam problème bi nu mu demee? Li Farba def wóor na la. Lii ngay défendre, buñ la joxee kaamil nga def nii, di nga fëgg ne man mii maay défendre Farba, que li nga leer yaa ci teg sa bët. Déedéet, xamoo dara, xamoo dara ci li ngay défendre tous. Waaw kay, ñëwal ci sama live. Dilo, maa ngi waxaat ci live, yaa ngi may dégg? Ma boo bëggee ma woowaat Yàlla off léegi-léegi mu paas ma la téléphone. Soo bëggee, yaa ngi may seetaan, ma woowaat ko léegi.
En fait, suñu objectif, c'est de finalement convaincre jeunes yi Prochaines élections.
Waaw yow. Ñëwal.
Seulement avoir benn
Xaaral ma woowaat ko. Xoolal, katt naa ndeyu live ba, live ba boleke ne. Xoolal, xoolal, katt naa ndeyu live ba. Boo dee woote appel yu bëri muy génne affaire de kii, gars yi di ko signalé. Xoolal, live ba tëb na. Xoolal, live ba tëb na. Xoolal, live ba katt na ndeyam. Gis ngeen ko? Ma ne ko live ba doxaan na ndeyam. Mi ngi nii, live wurde ba indet. Maanaam TikTok nee na katt na ndeyu live bi, suspendre nañ ko. Xam naa nag mën naa taalaat tey, mën naa taalaat suba. Ma ne ko katt na ndeyu live ba. Mi ngi nii, xoolal, live suspendre. Mi ngi nii, maanaam TikTok katt na ndeyu live bi. Nee na nga seetaan beneen live, moom pare na ci live. Mën naa am ñu defale ko léegi léegi nii, mën naa am mu yàgg. Mi ngi nii, TikTok nee na ko live bi katt na ndeyam. Waaw, léegi nag nan jàll ci leneen. Léegi nan jàll ci léegi. Xaaral moo ko ne ko jàmbaar, yow live bi lu ko dagg gaayen jàmbaar. Xaaral moo ko léegi. Jàmbaar mi coupé de. Mais jàmbaar, yow sa live bi ñu ngi ko doon déglu, débat bi nii neexoon na de, neexoon na. Massa waay, massa. Noo xam naa robot yu TikTok yi la nag, am na yenn détails yi nii ñoom xamuñu ko quoi. Cey jàmbaar, yaa mën a live de. Jàmbaar de xam na. Jàmbaar dina rey nit. Ma ne ko cey jàmbaar, jàmbaar de ndeysaan live ba dem na rek. Non jàmbaar waaye jàmbaar ngi live ba dem na. Nan jàll ci leneen, comme que TikTok katt na ndeyu live bi ba mu ñëwaat. Bu nekkaatee bon moment rek, bu soobee Yàlla. Naa ko traumatisé ko ba mu wane ay appel, wane ay signalement, wane ay bagage, bopp bi dem. TikTok katt ndeyu live bi. Man lii rek laa ci bëggoon. Kii day dof doflu. Waaw, ku ko bàyyi foofu mu falay fanaan. Moo tax ay Sonko lii, Sonko du moroomam, Marème Faye du kii du moroomam, Jomay du moroomam, gëmul dara, day duul rek. Maa baax ci ñoom ñii. Débat yu ñàkk fayda yi, ah, na dem tëddi ba suba. Moom dañuy sonal sax, amul njariñ quoi. Nan jublu nag suñ affaire yi gars yi nag, nan jublu suñ kii. Heure bi tey moom dem na moom gars yi. Tey boobu ba tey maa ngi waxtaan ak yéen. Sandra.
Mais doomu yaay, xanaa yaa ngi live wala? Ah, man taal naa, dégg nga, mën nga ñëw sama bos, maa ngi commencé bi.
Sama gars yi fay nan tey, yéen laa topp ba sama gars yi fay. Boos ak ummi moom lafa ñi moom chaque jour day bëgg di laaj.
Mais sa waay.
Mais sa waay.
Sa waay, maa ngi lay wër rek sànq ba tey.
Man kay xam naa da ngaa dégg ma naan pare naa live nga taal. Yow xoolal, yow saa yu ma paree ci li may def ci ngay taalee live, fi ngay nekk di seetaan ba pare rek nga taal. Chaque jour noonu ngay def.
Non, maa ngi joué de, sànq ba léegi maa ngi fi doon joué.
Lu tax nga demoon?
Non, yow laa doon wër ci loo ne. Xam nga saa ni waaye maa ngi sant Ahmadou Bamba bu
Man xam nga ne yow du ma joué ak yow te ummi ñëwul.
Waaw, Ome ngi ni Ome.
Waaw, ummi mooy ñëw toog parce que gaz bi yéen ñaar ñëpp la.
Kaay, kaay, kaay. Gars yi, tapote leen, partage live.
Tey dinaa joué ak yow ay cinq match.
Waaw. Ome.
Gars yi, patriote yi.
Kam gars yi, tapote leen, partage.
Wala ngeen fexe ma gañe ñii tey. Ku kontaan ci man rek da nga war a def affaire ma gañe. Maanaam ñii dama leen a war a duma duma yu metti ci ay tapote.
Partage bi.
Fils.
Léegi da ngeen di topp sa live yi di ma wër, ah, di ma wër ci live yi mel ne kuy wër ku sàcc. Dina leer tey, faaw ma teg leen seen place bu ngeen xam ne àdduna Yàllaa ko moom.
Ka ngay teg palaasam yow.
Waaw, yow noppi rek, seetaan rek. Waaw, yéen dama leen a sàcc wala dama leen a yoreel? Chaque jour bu ma live
Bàyyi partage bi. Gëmal sa bopp, bàyyi partage bi, looy Partage.
Sa yoon newu ci. Sa yoon newu ci. Waaw, sa yoon newul ci li may def.
Looy wax ay nit, doo toog rek.
Waaw, sa yoon newul ci li may def.
Daa mel ni tiit nga de.
Waaw.
Instant bi da ngaa tiit. Moo la bul woote de, bul woote de. Non, Adama, bul def noonu yow tamit, ah. Ku la bàyyi ngay woote, kilifa gu toll ni yow ngay woote.
Non, non. Ay message lay tontu.
Moo tontoo benn message, dangay woote pour ñu jàppale la.
Fii de xawma ku may woo. Man bu ma dee woote lu cëpp oji laay woo di oji du seegéen, kon xawma ku may woo.
Moo yow xam nga li ma lay wax bu baax, am nga loolu ta tapatale partage.
Ana dem si partage dem si.
Woote sax.
Man sama deux gants.
Woote sax.
Waaye daal bu fekkee da ngeen a ragal, bàyyi leen wax ju bëri ji. Ragal moom ku ragal rek koy def. Man yéen amul li may def, seen yoon newu ci. Réglé leen seen i nit ak ñi ngeen xam, seen yoon newul ci li may def.
Ah.
Gars yi, tapote leen rek.
Jooy naa ba wadd.
Ooy.
Gars yi, tapote leen partage, gars yi.
Gars yi, tapote leen rek, partage live.
Adama, bàyyi partage bi nag te nga ñëw jàkkaarloog man nag. Wuy. Gars yi, tapote leen waay.
Gars yi, tapote leen, partage. Ayca, boo paree rek.
Da ngeen a bëgg Da ngeen a bëgg a sangu bokk ci gaas yi wala bokk ci?
Nga ne?
Sangu mu bokk wala mu bañ a bokk, ñu génnee ko ci.
Man moom sangoo ma wax dëgg.
Kii sax waa sangu bokku ci garaaw, ñu ko ci génn.
Man nee naa bu ngeen di gaz bos ngay gaze.
Déedéet, jéew ma lool de.
Ah.
Waaw.
Tapo rek.
Waaw, kon comme li nga waxoon ne gaz yu metti yi boos man yu yombi te xam naa sax sama waalaay duñ seetaan nga may gaze.
Ayca gars yi, non, kii bu ko ragal. Ayca gars yi, boo paree ñu dem.
Bisimilah.
Bismillah. Gars yi, on tapote.
Gars yi, tapote leen rek, tapote leen. Ñu may wër mel ne kuy wër ku sàcc.
Gars yi, tapote, partage.
Tapote leen écran bi, gars yi, tapote leen écran bi, tapote leen écran bi.
Gars yi, tapote, partage. Gars yi, tapote, partage.
Gars yi, tapote moo leen de, gars yi, xool leen affaire ni mu wàccee, gars yi, tapote leen nii rek, nii rek.
Gars yi, tapote, Gars yi, tapote leen, partage.
Gars yi, tapote leen, tapote leen, tapote leen.
Rek partage ñu dem.
Ñu may wër mel ne kuy wër ku sàcc. Tapote leen écran bi, gars yi. Merci beaucoup les patriotes.
Gars yi, tapote, partage.
Merci beaucoup les gars. Merci beaucoup.
Gars yi, tapote leen, partage. Waaw.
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 Kontaan maa ci yéen, gars yi.
Dem su xoolal. Ndànk ndànk rek.
Xool nañ xaar rek ñu xool fois cinq ba xam. fois cinq ba dana activé wu.
Dam du dara. Du dara.
Basi gars yi, ñëw leen. Gars yi, tapote leen, partage.
Gars yi, taxaw ñu.
Aca gars yi, aca gars yi, aca gars yi, aca gars yi.
Tapote, partage. Gars yi, tapote, partage.
Gars yi, ñu tapote partage, gars yi.
Gars yi, tapote partagé.
Gars yi, ñu tapote partagé.
Gars yi, tapote partagé.
Gars yi, ñu tapote partagé.
Gars yi, tapote partagé.
Sama gars yi Xaju leen ci kenn.
Gars yi, tapote partagé, gars yi.
Gars yi, tapote partagé. Ay waay, Yàlla na Fois trois am waay.
Gars yi. Gars yi, tapote. Ay waay, fois trois bu amee.
Gars yi, tapote leen partagé. Fois trois bu amee rek fii dëkk.
Xaju leen ci kenn.
Gars yi, tapote leen rek partagé.
Yéen fois trois bu amee te amu leen ku leen jiyel nag.
Gars yi, tapote partagé.
Waa garaawut ñun ñu xoolal yow
Nga naan fois trois waaye noppil waay.
Instant bi da ngay tëkkuwaate jéem a xool ba xam am na lu fi ne wala ne.
Waaw, yow seetaanal rek te nga noppi.
Gars yi, tapote leen, gars yi. Gars yi, tapote leen.
Gars yi, tapote partagé. Gars yi, tapote partagé.
Gars yi, tapote leen, gars yi.
Gars yi, tapote leen rek partagé.
Leen partagé.
Gars yi, tapote leen rek partagé. Gars yi, tapote leen partagé.
Xoolal gars yi, yéen gars yi ñiy tapat ñi partagé tamit.
Gars yi, xoolal ay tapotage am rek moo yéeg.
Waaw,
Gars yi, tapote leen rek partagé.
Très bien gars yi, très bien gars yi, très bien gars yi, kontaan naa ci yéen ci tàppate yi, kontaan naa ci tàppate yi, gars yi.
Gars yi, ñun kontaan nañ bu baax.
Gars yi, xoolal, saa yu ma gañee yéenay décidé.
Bu leen tapote rek mu yéeg. Un, deux, trois rek ñu Un, deux, trois rek ñu dem.
Saa yu ma gañee yéenay décidé gas bi.
Un, deux, trois rek ñu dem.
Su ma gañee yéenay décidé gas bi yéen.
Un, deux, trois rek ñu dem.
Fois trois ay fois
Tapote leen rek, yéenay wax lu Oumy di def. Bu dee Gars yi, yéenay décidé gas bi.
Gars yi, tapote leen rek ñu dem.
Bu fekkee Oumy dafay ngolleeku yëg ci fenêtre bi ak benn tànk bi sax dina ko def. Waaw, saa yu ma gañee yéen a koy décidé.
Kenn du ko seetaan fii.
Gars yi, tapote leen partagé.
Tapote
Gars yi, tapote leen ñu dem.
Gars yi, tapote leen rek partagé.
Gars yi, tapote leen ñu dem.
Gars yi, tapote leen partagé. Yéen a ngi dégg wax ji ñaaw ji.
Tapote gars yi, tapote.
Gars yi, tapote leen.
Gars yi, tapote leen rek partagé ñu dem. Gars yi, tapote leen rek partagé ñu dem.
Tapote gars yi, tapote.
Waa tapotage, yéen a ngi bàyyi seen loxo de.
Partagé ñu dem. Gars yi, tapote leen partagé ñu dem.
Waa tapotage, yéen a ngi bàyyi seen loxo de. Bu ngeen bàyyee tapotage rek dama koy Gars yi, tapote leen, tapote, tapote, tapote.
Gars yi, tapote leen rek partagé ñu dem. Gars yi, tapote leen rek partagé ñu dem. Gars yi, tapote leen rek partagé.
Gars yi, aca gars yi, gars yi, foofu la de.
Gars yi, tapote leen rek partagé ñu dem. Merci beaucoup Ibrahima.
Gars yi, tapote leen, tapote leen. Merci beaucoup Ibrahima.
Gars yi, tapote leen partagé ñu dem. Gars yi, tapote leen partagé.
Gars yi,
Gars yi, ñu ngi ñuy raw ak doole.
Tapote, tapote. Ay waay, tey fois trois amul, fois deux amul.
Kontaan naa ci yéen de.
Bu yem sa bonus bi.
Binis baa ngi ñëw gars yi.
Ñu xool sa bonus gars yi. Gars yi, xaar leen nag ngir Yàlla.
Gars yi,
Fois deux la, gars yi.
Gars yi, fois deux.
Fois deux la, xaar ñu xool option bi lan la.
Gars yi, rosi rek, rosi rek gars yi. Nan xool option bi gars yi.
Xaar ma wax leen.
Nan xool option bi gars yi.
Gars yi, fois deux la.
Taxawal rek, bàyyi rek. Gars yi, waa tapotage, bu leen bàyyi, tapote leen.
Eh, bul tegagul bul teg Activé wu.
Bu bu ko tegagum. Oh, da ngaa war a bàyyi. Xoolal gars yi, cœur du jour bi la, cœur du jour bi ci kaw ngeen di laal Cœur du jour bi.
ci kër. Gars yi, jëlee cœur du jour bi, ñaari kër.
Non, wax dëgg kër la gars yi, ñaari kër, ñaari kër, ñaari kër, ñaari kër gars yi, ñaari kër ci kaw.
Waaw, gars yi ñëw Ñaari cœur du jour.
Laal leen ci kaw, laal leen ci kaw gars yi, laal leen ci kaw. Très bien gars yi.
Ñu jël ko gaa bi bas, ñu jël ko gaa bi.
Gars yi, ñu si ko gaa bi balaa gaa bi di inspiré.
Gars yi, ñu jël ci gaa bi.
Gars yi, xoolal fois deux bi, fois deux bi, comme fois deux bi dugal gars yi, fois deux bi la gars yi. Gars yi, yéen ñëpp ci fois deux bi, yéen ñëpp ci fois deux bi gars yi, ci fois deux bi yéen ñëpp gars yi.